Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Xam nga fee laa toog dégg li muy wax lépp.
Moo la yëkkati, man kay xamoon naan di nga jóg.
Daa rëy bu mu jiital kenn nag.
Mais tey dafa ñëw jël ay responsabilités am, nee na Siteu day daan Modou, moo ko ëpp doole, moo ko mën.
Dégg, est-ce que wax na lii ci micro bi?
Dama ne Siteu ëpp doole Modou Lo, te balaa ñoo xam ne le 24 novembre bu ñëwee runkum daje. Yuuxu dina ci fuñ ko foogeew.
Dee nañ ko ki war a daan.
Man dinañ ma ki war a daan, mais Siteu ëpp doole.
Mais lamb nañ ci génne mystique te teg man-man ak sañ-sañ. Yow chaque jour maanaam déedéet, yow ab moom xam naa ko, on se connaît.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo tey génn. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaaree leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi ci ab féete ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génne bañ jël siwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fi actualité làmb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye ku ne xam na ni saison bi tey jii la ibbi, tey le 13 octobre 2024 lañ ibbi saison bi nga xamante ni mooy saison 2024 2025. Gibson Production ibbi ko, ñu koy félicité bu baax a baax a baax, di ko wax Yàlla na ci am réussite totale ba tëggaat ci yeneen journée yoo xamante ni mooy dàq bu tey bi. Di félicité képp koo xamante ni rek nitu làmb nga, ndax tey yaakaar naa gars yi namante woon nan, waaye ban ñëwee ku ci nekk saafonte nga ak sa morom. Ñaari xale yu ko doon bëre gaaroo gaar, ñu koy félicité bu baax a baax, di encouragé Boy Waranka, di ko wax ni làmb noonu la. Barki Demba Ndiaye ba nga fiy daan John Kara dafa neexoon, tey nekk sa premier grand combat nga ñàkk ko. Yaakaar naa ni làmb nga sa kanam, bul découragé, nekkaatal ci sa bopp, nekk ci entraînement yi. Waaye ñu am nouvelle boo xamante ni abu bëgg naa ko jàllale tam ci waa Sénégal, rawatina waa Géejawaay, Medina Gounass, muy loo xamante ni yàgg nañ koo xaar, yàgg nañ koo bëgg, ñun ndawi réew mi, rawatina ndawi Géejawaay, muy mouvement bi nga xamante ni sunu xarit Omar Sané, le directeur, taxawal na ko, fas yéene cee liggéey, ànd ceeg jeunes yi, ànd ceeg Sénégal, fas yéene ko def mouvement boo xamante ni national, ñëpp ciy gis seen bopp. Ñu leen koy annoncé, mouvement bi naatal réew mi. Waaw, ndax yaakaar naa réew moom ku ne bëgg na mu naat. Ñu koy ñaanal lépp lu mu ci bëgg rek, Yàlla na ko suñu borom defal ak képp ku mu ci àndal. Abou Sefa lan dalal, fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne gis na actualité lamb fi ne fi mu toll, soutien yi génn na, indi Modou Lo am Modou Lo, indi Siteu am Siteu, yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Waaye bu leen fàtte le 10 novembre fii ci Arène nationale, Bawol Production, Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi ak yeneen i xale. Abu, nuyu naa la, ziar.
Delloo siyaar bu wér a wér, Naar Fall, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet Bawol yëpp, di la ñaanal jàmm ak salaam. Naar suma xarit, sama waay, tey bu ma réew mi demee ba gën maa ràññee ci àdduna bi, ci nga bokk. Yow yaa man lépp lu ma la wax rek ci yow laa koy waxee.
Non, parce que li ngay wax a baax te neex.
Voilà, yaa ngi dégg. Di ñaan ci journée Assane Ndiaye le 10 novembre, Yàlla su ma def ci jàmm ak salaam, def ci réussite totale. Di wax ne Assane Ndiaye di ñaan tout le temps les grands promoteurs, les grands promoteurs boo xamante ne tey doyen la ci lamb. Saa bu ñëwee ci lamb def ay performance yu am solo, mu ñëw indi ñu Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi. Mais li ma ci gën a garaaw, ay Alpha 2 ci lañ bokk, ci la ñuy bëre, Caatu Mbambilor, ay yeneen xale, Soura mu ngi ci, fils de Mbaye gi mu ngi ci, dugal na ci xale bi nga xam ne mooy Douglas numéro 2 ak xale bi nga xam ne mooy Sentel Junior. Di ñaanal Assane Ndiaye, yaa su mu defal jàmm ci salaam ak ci lamb. Assane Ndiaye man moo ma dalal ci lamb, moo ma njëkk a génnee ci lamb, yóbbu ma ci beneen réew ci lamb. Assane Ndiaye ma jëlee fii yóbbu ma Jurbel, moo ma jëlee fii yóbbu ma feneen ak feneen ci lamb.
Man dama ko fekk ci làmb. Journée Ama Baldé Papa Sow, Assane Ndiaye ma dugal ci làmb jooju noonu. Ma ñëw ci làmb ji couvrir. Du ma gone ci làmb.
Yàgg nga ci làmb de.
Du ma gone kenn ci làmb.
Ah.
Boo gisee man a xarit de jamono ji ma toll.
Daan nga ko wax nag, gëmuma la, mais tey jii moom comme que yëpp yaa ko fekkee.
Du ma gone ak làmb. Du ma gone keroog ba combat wu ki nga xamante ne mooy Yékini ak Tafa Gueye, Moustapha Gueye. Maa ngi ca biir digg géew ba di seetaan.
Ba ñuy match nul.
Ba ñuy match bara samaan ba di door Yékini ci ginnaaw saako yi. Yaa ngi dégg. Fa la ma fekk boobu asamaan si da doon wis. 2006 Mohamed Ndao Tyson ba ko Yékini bot, maa nga si stade ba.
Ah, kon boo waxee ci làmb da nga.
Ma sol t-shirt Alizé.
Ndeysaan, Alizé.
Bu rëy. Ñu jox ma, ma wékku ko.
Ndeysaan.
Ma ànd ak sama nijaay, mu jàpp ma ci loxo yóbbu ma. Zil Balde.
Musoo paas stade.
Musuma paas stade boobu, gone gu ndaw laa. Jamono jo bo buñ bëggoon musaan bëgg dugg stade, mu ñu dugg stade, dañuy dem jël ay galañu tëggkat géwél yi. Boo musaan yor galañ ci làmb, dañu lay bàyyi nga dugg. Géwél dafa amoon solo ci làmb. Mais boobu làmb yoon dama ànd ak ki nga xamante mooy suma nijaay Gilles Balde. Léegi ma wala Elu Diop, magu Pakola. Bu jamono yenn mbapat yi, Elu Diop daf ma doon jàpp ci loxo ñuy ànd. Boobu maa ngi si daara ji di yelwaan. Su ma yelwaanee ba wàcc, su ma jàngi jul, dafa ma jaral dimanche damay daw jàng. Fàq daara ja ñëw kër ga fii. Ànd ak ñoom Elu Diop dem mbapat, mbapatu ginnaaw raay, wala ànd ak ñoom Elu Diop dem seetaani lambu arène. Kon lamb du ma ci gan. Moo tax lamb kenn mënu ma cee nax, kenn mënu ci wax yoo xamante xaw ma ko ci. Xanaa du ma ci booy kenn, du ma gone kenn ci lamb. Du ma gone kenn.
Mais laataa ñuy gën a sori, garab gi def na effet ci dëkk bi. Appel yi daa gën a bari ci man.
Waaw Naar Fall, xam nga àdduna jaay lu baax rek am solo. Yaa ngi dégg, bu fekkoon garab gi baaxul, kenn du ma contacter, kenn du ma woo. Man nee naa leen, barke Cheikhul Khadim, billahi wallahi tallaahi, man du ma sëriñ, du ma kuy ñaan. Yaa ngi dégg, mais nag xam naa ay ñaankat. Mais garab gi ki ma ko jox daf ma yéene rek, def ma comme doom ji mu jur. Ne ma: "Abu, lii man maa la ko jox, jox naa la ci ndigal. Képp ku am tawetu impuissance, wala ku am problème mu sperme bu baaxul, wala ko xam ne day gaaw a daanu, wala ko xam ne dafa am awra bu dugg, yaa ngi ko mën, wala ko xam ne bu sekkee soxnaam tuuti day daanu, mu ne ma dimbali leen nga jox leen ci garab gi." Billaahi wallaahi, amul jot.
Dimbali nga ñu bari.
Xool moom mu ngi faj naa, mu ngi diggante Maroc, Tunisie, Algérie ak États-Unis. Moom ay tubaab lay faj ak i naar.
Ah, moo géré naar yeeg tubaab yi, yow nga géré Sénégal.
Wax dëgg Yàlla, moo leen géré. Léeg-léeg sax des fois ñu bari dañuy nekk Europe bi di ma woof téléphone fii, di ma laaj ci garab gi, ma leen koy jaay. Ku ci bëgg da nga may woo sama numéro téléphone Naar Fall, 77 745 32 31. Ku bëgg ci garab gi da nga may woo man Abou Sefa, 77 745 32 31. Te beneen bi Naar Fall, am na beneen garab bi mu may, muy garab ndoxum siti. Joxuma ci ndigal, nee na bu ma ko jaay, nee ku am problème ndoxum siti na ñëw ma may ko.
Nga may ko mu kii.
Daa dama koy maye gratuitement.
Ndeysaan, yaa baax.
Ku am problème ndoxum siti, barke Sëñ Tuubaa, ma lay may garab ndoxum siti gratuitement.
Macha Allah.
Laaju ma la 10 dërëm, laaju ma la 2 dërëm. Oo ma foo dëkk, ma jox ko cag-cag, nga fay cag-cag bi. Bu dee Europe la, ma jox yóbbu la ko sa GP, nga yóbbu ko.
Nga yóbbu ko.
Waaw, bu dee Europe la nag, cag-cag bu koy yóbbu, envoyé ñu xaaj cag-cag 2000 francs ba 3000, ma joxal la garab gi. Loolu dañ ko maye gratuitement.
Macha Allah, am na solo. Yaa ngi dimbali ñi nga xamante ne ñooy sénégalais yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew. Mais Abou, tey fi may ibbeeg yow mooy actualité làmb. Fi ne làmb ji bëri na coow. Ndax photo shooting yi génn na, ku nekk di wax. Ñi naan forme Siteu bi nii, forme Siteu bi naa, forme Modou Lo nii, forme Modou Lo naa. Tey dañuy njëkkee ci ki nga xamante ni mooy Siteu. Tey ba nga gisee shooting yi, ba nga photo yi génnee, vidéo yi génn, nan nga gisee Siteu yalmin bi?
Waaw, ni ma gisee yalmin bi, bëgg na combat bi. Naar, ma gis yalmin bi am taxawaay bu am solo ci combat bi. Yalmin bi, ma gis changement bi mu def ci combat bi. Ma gis Siteu taxawaay bi mu am, bi mu def ci biir lambu ji nii. Siteu, est-ce que am dafa bëgg lambu ji? Xam lu gën a bon ci combat? Mooy am na ñoo xam ay daw làqu la, ñemewuñu seen responsabilité. Te lambu am na fu muy toll nit, il faut nga am loo nga sañ am loo wax ci combat bi. Yaa ngi dégg?
Parce que sànq seetaan naa Bour Gueweul mu ne ku bëgg a wax génnal wax, bul sóor kenn.
Man day, billahi wallahi taala, Modou Lo mënul Siteu.
Ah.
Barke Cheikhul Khadim.
Da nga bëgg a wax Siteu moo mën Modou wala?
Est-ce que Siteu mënul Modou?
Ah.
Naar Fall, le 24 novembre yuux dina jug fi ñu ko foogee wudde.
Yow photo shooting yi nga gis wala liñ la dee la?
Ma ne la njool mu ne ñab wut doole. Di poser 2 mètres 60 ne der. Ndaama warulaa yab ci làmbu ji. Sport laay wax.
Balaa mooy ñëw ñuy gën a xuus ci loolu, état wu Modou Lo noo ko gisee?
État wu Modou Lo doy na waar. Liggéey na, duy na biceps yi, duy na épaule bi, duy na biceps bi, duy na tànk yi, duy na lépp. Mais Modou Lo mënul Siteu. Kuñ la Modou Lo mun Siteu day wax lu ko neex.
Foo teg loolu, Abou?
Ci lamb laa ko teg. Ci cadre sport, ma nekk mbër bëre. Ma bëre taay bu ne ci lamb man.
Gorbel moom ma sutan foofu mu musaan jàpp daf may daan. Li ma doon mën a bëre weex ci làmb, su ma musaan a bëre Gorbel damay am problème bëre Gorbel. Modou Lo dàqu maa bëre, Siteu dàqu maa bëre.
Macha Allah.
Damaa mën a bëre pire.
Mais Modou Lo moo mën Siteu. Loolu tam fa la ko Abu teg ci mystique, ci lan wala?
Mais nit ñi ne Modou, ñu ne 35 combats Modou dee daan Siteu, loolu la ñu wax.
Waaw, loolu la ñu wax.
11 combats Siteu Modou Lo, 3 rounds ñu dem delsi, Modou bàyyi.
Le 24 bu ko CNG nangoon def ko 3 rounds.
Bu ñu ko defee 3 rounds, round bu ñu dem delsi Siteu boo moytu ma yëg ci kawam.
Abu wax ngay wax de.
Ma ne la naar damaa bañ a wax rek nit ñi di ma ŋàbbati.
Ah non, li nga wax kay moom amul.
Siteu Modou mënul Siteu. Ku ne la Modou mun Siteu day wax lu ko neex wala muy supporter.
Mais est-ce que Siteu tam moo mën Modou Lo?
Sama gëm-gëm, Siteu mën Modou.
Mais Abu.
Li ma gëm laay wax ci làmb.
Ah.
Waaw, sama gëm-gëm. Am naa droit analyse noonu. Sama gëm-gëm laa wax.
Waaw.
Waaw, man li ma gëm ci làmb ji, bu abi nee prix, Siteu day jeexal combat bi.
Day jeexal combat.
Waaw.
Kon li gars yi am na ñenn ñu ne Siteu mën na dóor Modou mu daanu, mën na nangam nangam.
Mais bañaa am. Siteu bu dóoree Modou Lo mu daanu, bu mu leen bett ci combat bi. Siteu bu dóoree Modou mu ne këpp ci làmb ji, bu mu leen bett. Mais Modou mënut a xeex xeex bu mu mënut a xeex xeex boo xamante ne nii.
Mais da nga gis faayu Modou Lo ci xeex wala.
Modou Lo dafa am faay bu mu bëri contre moog Ama Baldé, am faay bu mu bëri contre moog Boy Niang.
Boy Niang.
Ci combat moog Boy Niang, bu ko Siteu suivre, mën na ko cee corriger, dóor ko mu daanu. Nañu bàyyi di négliger Siteu.
Kenn joxu ko dara.
Amul nijaay mbër, amul bàyyi mbër. Dafa liggéey ba toll fi mu toll ci làmbu, ànd ak ay xale. Moom ñoom Abdou Seck, ay ñoom jili ñu doon ànd. Ay DG. Ba muy ñëw ci làmb, ñu ne noo mandikat la ci làmb.
Mu jaraloon ko indi kaamil teg waat.
Indi kaamil di teg. Et puis nañ bàyyi di dëkkal booy jàmm gën fi ñu dëkkul, nañ bàyyi bët yi ñuy xoolee ñooñu. Ay doom ñu xoolal waa jàmm gën, ay doomu gor lañu. Ñu baax lañu. Ay jàmbaar ñoo fa dëkk, ay bañkat. Nañu bàyyi nit ñi di leen yàq ci réew mi naan leen noo ay bandi lañu. Jàmm gën li ñuy innové ci làmb kenn du ko innové ci làmb. Jàmm gën li ñuy def ci làmb kenn du ko def ci làmb. Jàmm gën ngay gis booy bu jënd tiset bu 25 000. Foleke ko de ñoom seen habillement lépp la boo ko calculé dina ëpp 100 000 francs. Te booy jàmm gën yi xam nga léegi lu ñu xam ci làmb dañuy paap, dañuy dem luy ji trop. Fay 200 000 wala 150 000, fay oto ñëw toog ci tribune, dagg billet cher yi, génne ay 1 million di teg géew. Bàyyi bu ma waa làmb bu ñu ma wax loo waay.
Macha Allah.
Seytaane nañ bàyyi mbër yi.
Seytaane yi.
Naa fiq yi nekk ci làmb ji.
Mooy ñan?
Mooy ñi fi nekk di réel mbagg, di ngand ngand te duñ dërëm, duñ tus, xamuñu dara ci làmb. Bu ñëwee di jéem am lu ñuy jéem a teg làmb ji, amatul ku ma ci yërëm.
Ah.
Fii
saison 2024 2025 beneen aboy ñëw.
Mais saison abu la. Yaa ngi dégg?
Parce que man dafa am làmb yoo xamante ni da nga ma ko daan wax, daawoo ko wax ci micro, maanaam la abu lii wax ko ci micro. Mais da daan ñëw na nga ko waxee.
Dëgg la Naar Fall, te barke Seydina Mouhamed télé laay waxee, Siteu Modou Lo xam naa kii daan.
Ah.
Te wax nañ ma ko.
Yow mi?
Man mii wax nañ ma ko. Barke yonent Yàlla Muhammad wax nañ ma ko.
Wax nañ la kii daan.
Barke Seydina Mouhamed wax nañ ma combat bi ni muy demee. Naar Fall wax nañ ma combat bi te xam naa kii daan.
Mbaa duñ la dee moo tax tey nga ñëw am fitu toog.
Dañ maa déey te ki may déey du déyantu.
Ah.
Ki may déey kii wax ak man.
Du waxantu.
Du waxantu, 5 tonnes kenn du moom.
Waaw.
Dañoo fa ne waxi dof lay wax.
Waaw.
Xam na li muy wax de. Ki may déyee koy déy.
Góoram nga.
5 tonnes xam na man xam naa fa laa yem. Ñun ci làmb lañ dëkk. Mais nag duñu yàq événement wu jàmbur. Duñu wax dara ci làmb. Mansour Ba dama koy ñaan Yàlla su ma defal ko jàmm ak salaam. Li mu yaakaar Yàlla na ko Yàlla su ma yokk ci làmb ji. Mansour Ba maa ngi ci ginnaawam.
Ak a baax.
Di communiquer.
Dafa baax Mansour Ba.
Man ñëpp xam nañ ni Baye Ndiaye laa àndal, mooy sama lépp.
Waaw, yàgg nga koo wax.
Baye Ndiaye mooy sama duro waale, mooy sama mag, mooy sama xarit. Yaa ngi dégg? Moom laa tuddee promoteur bu xeere bi. Promoteur bu konkorong bi. Makan Mbeng di nit ku baax. Di ko ñaan Yàlla suñu borom tamit journée bi mu taxawal Yàlla su ma def si réussite totale, te maa ngi ci ginnaaw moom Makan Mbeng. Man lamb lu muy réeré mi ko gasoo laay téye di ci liggéey ci journée bi. Modou Anta kenn moom gàcce nga làmb. Dafa baax. Makan Mbeng yaru, kenn musu koo dégg ci détail. Bët bi may xoolee Makan Mbeng laay xoolee Mansour Ba. Mais nag am naa droit am sama nit bopp. Baye Ndiaye nag moo gën ci man. Mooy sama lépp.
Oto ba oto bi danaa yaakaar naa léegi.
Ndiaye dina ma indil oto la may jox. Incha Allah dama ko dénk sama bopp. Yaa ngi Dama ko dénk sama bopp.
dégg nga Baye Ndiaye sa bopp.
Parce que nit da ngay am kilifa.
Am kilifaay li am solo de.
Dugg ci dara. Su ne ma bàyyi damay bàyyi. Parce que am na lu bari loo xamante ni dikk ne moom may suivre, mu may bàyyi xel. Mais li may wax la ki may déy déy na ma.
Ki lay déy déy na la ci combat Siteu.
Naa Mouhamed Modou Lo munul Siteu.
Macha Allah am na solo. Mais daa am combat bu taxaw bërki démb war a dox ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2. Combat boobu bëri na coow.
Coow li lu mu bari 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 ñëpp xam nañ ko mën a kay daan.
Lac de Guiers mën Ada Fass nag.
Nga ne?
Lac de Guiers ko mën, loolu du combat.
Waaw, li nga wax ni foo ko teg?
Lac de Guiers mën Ada Fass. Lac de Guiers yebul waa Géejawaay.
Lac de Guiers moo mën Ada Fass.
Lac de Guiers mën fukki Ada Fass. Bu Fass gi yëpp, bu Fass gi yëpp génnoon takki ngemb, Lac de Guiers moo leen mën.
Fass gépp.
Bu Fass gi yëpp génnoon takki ngemb bu taxaw.
Bàyyi woo Serigne Ndiaye.
Waaye dama bàyyi, bu Fass gi yëpp génnoon, Lac de Guiers leen mën. Ay wax du neex.
Ah.
Ni may waxee ne Siteu mi tey, bu Parcelles gi yëpp takkoon ay ngemb, ni mu def Zoss ak Papa Sow, mën na ko def Modou Lo. Buñ jëloon gaalu dem januwaar gii, buñ bëggee ci biir géej gi, ku nëqal sama morom génn.
Comme ba waa kuy génn.
Barke Sëñ Tuubaa, Siteu ay génn.
Macha Allah. Mais Ada dama ko jël, Ada dama ko jël démb, mu ne ma jëluma Lac de Guiers pour match nul. Ba pare nga taxaw tey ne Lac de Guiers ko mën.
Lac de Guiers mën. Lac de Guiers mën. Lac de Guiers mën.
Loolu faaw ñu defaat ci jotaay ci Lac de Guiers.
Lac de Guiers mën.
Modou, dégg nga.
Xam nga fee laa toog dégg li muy wax lépp.
Moo la yëkkati, man kay xamoon naan di nga jóg.
Daa rëy. Bu mu jiital kenn nag.
Mais tey dafa ñëw jël ay responsabilités am, nee na Siteu day daan Modou, moo ko ëpp doole, moo ko mën.
Dégg, est-ce que wax na lii ci micro bi?
Dama ne Siteu ëpp doole Modou Lo, te balaa ñoo xam ne le 24 novembre bu ñëwee runkum daje. Yuuxu dina ci fuñ ko foogeew.
Day nañ ko ki war a daan.
Man dinañ ma ki war a daan, mais Siteu ëpp doole.
Mais lamb nañ ci génne mystique te teg man-man ak sañ-sañ. Yow chaque jour maanaam déedéet, yow ab moom xam naa ko, on se connaît. Moom li problème am dañ ko yàgg a dee ci lamb mu gis. Loolu moo tax maanaam day jiital mystique ci lamb. Siteu Modou ku ne mën na daan, mais saa da lay leer ne Modou Lo Siteu ko ëpp combat foofu. Siteu dafa am bis de.
Ah, am na bis, mais Abu mii moom fu mu teg.
Non, fu mu ko teg, fu mu ko teg moom la. Xam nga lii nag moo tax làmb di neex. Wuute gis-gis moo waral marchandise di jar. Moo tax werante bi am. Père Max dama ne ko xam naa ne làmb ji vocal ko di ngeen ci dégg lu ne. Mu ne ma waaw waaw, luñ ci dégg baax na. Parce que ki nii bëreel la.
Dëgg la.
Koo xalaat nga ne daan na Eumeu Sène, daan na Boy Niang, daan na Ama, te nga xalaat ne ñoo man Siteu. Loolu moo tax da nga naan du combat.
Dëgg la.
Mais Siteu dama ne ko tontu bi ci biir géew la. Waxkat yeeg ñëpp ak ñoom Modou Anta ak ñëpp tontu leen ci digg géew bi. Mais dama ne Siteu lu mu am ci làmb jomb ko. Parce que bi muy départ di bëreeg caatu am ay mbay 20 ans, boobu comédien lañ ko tegoon. Tey muy dem ba bi bëre fi làmb yem, gis naa forme bi. Fi làmb yem lay bëree, mais ki muy bëree la kenn xamul lu mu doon.
Muy Modou bi.
Bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre, boo ko waree ndombo mu bëre, bu la waree ndombo bëre. Siteu bu ku yàqut làmbam, mën naa am ci Modou Lo lu ne. Mais est-ce que xeexu mbedd bi mën na cee génn? Est-ce que kor bi mën na cee génn ba du yàq làmbam? Lii de bu yàqut làmbam mun na daan Modou Lo. Mais ku saa bu yàqee làmbam, ah non. Mooy loolu de.
Modou Anta, xam nga Siteu mënul xeex, dóor la mën.
Siteu mënul xeex.
Dóor la mën.
Non, Siteu benn dóor mu daanu la yor, ci loxo bi càmmeñ bi la ko yor. Parce que gauche boobu droite bi da ciy cokkaas rek. Mais gauche bi saa bu ko ñoomalee ba mu ñor, bu la ko dóoree boo daanu say tànk day damm.
Li ma bañ a
Modou nag am na benn erreur bu ñu def ci combat ak Boy Niang. Xeex ba lase ba kanam ga dem. Loolu croisé gauche Siteu bu ci dalee, ah bu boobaa waa Parcelle du ñu reer de. Waaye nag Siteu na fexe Modou ëmb tànk droite bi, na ko bañ. Bis bu Modou ëmbee tànk droite ba dugg ci garde gi, bu dóoree ba.
Parce que Modou da ku teg tànk.
C'est que loolu mooy problème bi quoi.
Mais man Abou tax dafa waxaat beneen wax de. Ku ne xam na ni Gaston Production taxawal nan Ada Fass Lac de Guiers 2. Ma laaj ko mu ne Lac de Guiers a mën.
Xam nga Xam nga moom lim ñime man lim man mënuma ko.
Abu moo mënam la yor.
Ah man Yàlla daa dogal moom laa bëgg, man reporter yëpp moom laa ciy seetaan ak Makan. Ñoom seen interview du ma ko tardé. Mais nag attention, Abou Sefa yaa ne Lac de Guiers man. D'accord, ku daan Papa Sow, daan Tapha Tine, daan Boy Niang, daan Siteu, boo daanee Ada Fass du ne surprise la.
Dëgg la.
Mais Ada mi ngay signeel combat, Ada mi ngay jël avance am ak Ada mi ngembu ci biir géew bi du ñu benn. Xale boobu am na lu mu nekk lu nekk ci moom. Parce que ki ngay jël avance am, ki ngay gis ci présentation yi, signature yi nga koy gis nii, ak ki ngay gis ci digg géew bi du benn. Day jël ay responsabilités am. Te xale la boo xamante ni dafa bëgg làmb. Lac de Guiers nag combat bi bu ko daanee yuuxu du jib, daara du jib. Te naan waaye xamal nañ ne moo ko man. Mais attention, est-ce que Ada du jël ay responsabilités am? Parce que combat bii nii lay joxe woon Sénégalais yi loo xamante bi nii dañ koy nangul ba faw. Modou Lo réussirut wëlbit gàng ci Lac de Guiers. Eumeu Sène wël réussirut wëlbit gàng. Boy Niang réussiru ko, Tapha Tine réussiru ko, Siteu réussiru ko. Mais Ada Fass bu ko réussir, lan la ñuy woowee Ada Fass?
Bu boobaa day dem bëre ji combat royal directement. Ah waay, lamb jàngoo.
Maag yow ko jël, mu ne jëluma ko pour nil.
Ah non, Ada kay am na lum ñuy dee boobu ba tey. Xëy na nag comme fi Abu waxee foofu lay waxee. Xam nga man ay mystique man yooyu xaw ma ci dara. Man bëre pur et dur laa xam. Te am na qualité yu mën a daan Lac de Guiers, mais attention.
Macha Allah.
Attention.
Am na solo loolu mënuloon ñàkk la. Ñu koy félicité moom Modou Anta. Di leen wax na ko gars yi.
Man lamb yàgg Modou Anta laa bëgg ak Makan Ndiaye. Ak Mu Bekkaay.
Nga ko. Da ngaa baax.
Yéen ñeent laay seetaan, ku mu neex ak ku mu naqar. Maa moom sama connexion. Maa moom sama téléphone. Yéen ñaar yéen a ma neex.
Macha Allah. Di wax gars yi nañ xaar Modou Anta ak Lambalog. Walf TV. Ci kanam tuuti 21h incha Allah. Chaque dimanche Walf TV, Modou Anta, Lambalog ak Pape Aline Mbaye, mu nekk loo xamante ni lu Sénégalais yëpp di xaar. Man nee naa ko sama télé moom gëj naa tàq, waaye tey jii faaw mu tàq, ndax loolu duma ko rate abu.
Parcelle am nañ bés. Yàlla mi la ñuy bëreel. Siteu dafa am.
Yaa ngi ci moo mën nga ba tey.
Ba ginnaaw suba ba jour lamb ji.
Macha Allah, am na solo, kontaan naa ci yow.
Lac de Guiers, Ada Fass. Bu Fass gépp takkoon ay sër, Lac de Guiers daan leen.
Lac de Guiers daan.
Jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf mbokk yi, am na solo. Ñuy béggewaat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Képp kuy béggee Naar Fall rek maa ngi lay béggee, di waxaat mouvement bu bees bi, naatal Sénégal, Omar Sané borom Géeja ak Medina Gounass, dina war àdduna de incha Allah, ndax moom ku ne xam na ni xamul tricher, liggéey la xam.
Am yow da ngaa baax, interview yi neex yi rek laa koy man excuse laa lay joxe.
Jeex na tax. Jërëjëf Bécaye, kontaan naa ci yow, la grand cadreur, kenn du yow.